Hi there, welcome back to the channel. This is a wonderful and funny dialogue between a mother and her son. Tey dañu am dialogue bu neex. Dialogue bi nag dafa xorom. Xale bi dafay nëbal, day toog ay fan du nangoo sangu. Yaay ji nag di ko laaj lan moo tax doo sangu, ak di ko wax njariñ yi nekk ci sangu. Kon ni nga bàyyi xel bu baax a baax ci leçon bi te nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, parce que baat ak ay expression yu am solo mi ngi ci biir. Yaay ji def nii muy mom: "Hey there, sweetheart, can we talk for a moment? Hey there, sweetheart, can we talk for a moment?" Doom ji ni ko: "What's up, Mom? What's up, Mom?" Dégg nga, hey there, hey there ab nuyoo la. Dégg nga, mën nga ko wax nit ki su fekkee da nga bëgg a waxtaan ak moom, wala nga bëgg koo wax dara, bëgg mu bàyyi ci xel, maanaam nga attirer attention, mën ko hey there daal di wax. Comme li mu wax ni hey there, sweetheart. Sweetheart baatu cofeel la, baatu mbëggeel la. Dégg nga, tey yaay su ko waxee doom, day wane cofeel gu am seen diggante ñaar ñiy bëggante, ni ki couple bi, jëkkër ak jabar aussi mën nañ ko woowante sweetheart. Dégg nga, sweetheart, wala comme ni ko yaay ji wooyee doom ji. Baat la daal boo xam te ni koo bëgg, koo xam te ni cofeel wala mbëggeel dafa dox seen diggante, mën nga ko woowee loolu, sweetheart, sweetheart. Can we talk for a moment? Can we talk for a moment? Mun ko ndax mën nañoo waxtaan tuuti? Kon soo bëggee wax ni kii kee ndax mën nañu waxtaan tuuti, maanaam waxtaan as ndiir, mën ko can we talk for a moment? Can we talk for a moment? Can we talk for a moment? Ndax mën nañu waxtaan tuuti? Son, te mooy doom ji, ni ko what's up, Mom? Lan moo xew, yaay? Lan la woon? What's up, Mom? Lan moo xew, yaay? Lan la woon? Mom, M rek laa def nag, mais mooy mom, muy tekki yaay. Mom mooy yaay. Dégg nga, kon M boobu jàppale mooy mom. SB tamit mooy tekki son, nga xam ni yaay ak doom la, dama ko gàttal noonu. M bi te mooy mom. Mu ni ko I've noticed that you've been avoiding taking a bath lately. Is there a reason for that? Doom ji ni ko I just don't like taking baths every day, Mom. It feels like a waste of time. Dégg, yaay ji def ni I've noticed, seetlu naa that ni, seetlu naa that ni you've been avoiding taking a bath lately. Gis naa ni jamono ji da ngay daw ndox mi. Li ngay wax naa da ngay daw ndox mi, maanaam da ngay daw sangu bi. Avoid mooy moytu, dégg nga, mais fii lam ci jublu rek, gis naa ni ko yow da ngay daw sangu bi, da ngay daw sangu bi. Ok, daal gis naa ni fan yi sangu bi moom da nga koy daw. I've noticed, seetlu naa that ni you've been avoiding taking a bath lately. Gis naa ni jamono ji daal, jamono ji da ngay daw sangu bi. Lately mooy jamono ji. Ok, is there a reason for that? Waaw, is there a reason for that? Ndax dafa am lu waral loolu? Waaw, lan moo waral loolu? Ndax lan mooy sabab bi? Waaw, loolu moom lan moo ko waral? Is there a reason for that? Kon dafa bëgg xam lan moo tax fan yi nangoo la sangu, lu tax booy bi di daw sangu bi. S te mooy son, mooy doom ji, ni ko I just don't like taking baths every day. I just don't like taking baths every day. Mun ko man bëgguma di sangu saa su nekk, bëgguma di sangu bis bu nekk. Waaw, du dara. I just don't like taking baths every day. Man maa bëggul di sangu saa su nekk, Mom, yaay. It feels like a waste of time. Loolu day mel ni yàq temps. Xale bi gàtt na xel, nee na sangu bu bari bi daal loolu dafay nuru yàq temps daal, day nuru yàq temps, sànq sa waxtu. Yeah, it feels like a waste of time. Day mel ni dafay nuru yàq temps. Dégg, ñu ñëw ci yaay ji, mom, muy M. Mom ni ko I get it, comprendre na. Sometimes, léeg-léeg, it might seem that way, but taking a bath is Essential to stay healthy and clean. Doom ji ni ko, "I know, but do I really need to do it every day?" Dégg nga, "I know, but do I really need to do it every day?" Bi yaay ji ne ko, "I get it, comprendre na, ah, jëli naa. Sometimes, léeg-léeg, it might seem that way, man na nuru loolu." Mu ko, "Ah waaw, comprendre naa, naan naa li ngay wax. Waaw, léeg-léeg di sangu saa su nekk, ah, mën na nuru loolu." Ah, ne ko mën na nuru yàq temps, comme ni ko xale bi waxee. Daan ni ko, "But taking a bath," waaye nag sangu, "is essential to stay healthy and clean," mënul ñàkk ngir nga des di am wér, nga nekk ku wér, to stay healthy, nga nekk ku wér, am wér gi yaram, and clean, ba pare ka set. Ko waaw, xam nga xale dafa am nu ñu waxee ak moom. Waaw, comprendre na, mais nag mën na nuru lool, waaye nag ngir nga bàyyi ci xel, sangu moom, ba taking a bath is essential, mënul ñàkk. Dégg nga, nécessaire la, mënul ñàkk. Essential mooy lu mënta ñàkk. Ngir lan? To stay healthy and clean, ngir maanaam nga mën a nekk, nga des di wér, nga mën a wér gi yaram, ba pare nga set. Waaw, doom ji ni ko, "I know, xam naa loolu nga wax daal yaay, xam naa li nga wax de, but do I really need to do it every day? Ndax damay soxlawoo di ko def saa su nekk? Ndax dama ko war a def saa su nekk? Ah, man xam naa loolu yaay, xam naa ni baax na, waaye ndax damay soxlawoo saa su nekk daal, maanaam bis bu Yàlla sàkk may sangu? Do I need to do it every day? Ndax dama koy war di def saa su nekk, muy bés bu nekk, every day, bés bu nekk wala bés bu Yàlla sàkk? Ok, yaay ji ni ko, "Well, ok, baax na." Well, nañ ko liir ba noppi soor ko firi. Well, taking a bath helps wash away germs, dirt and sweat. It's also a good habit to keep your skin and body fresh. Dégg nga, doom ji ni ko, muy son S, "I guess so, I guess so." Mun ko, "Well, baax na. Taking a bath helps wash away germs, dirt and sweat." Mu ni ko sangu, taking a bath, sangu, helps, dafay dimbale, wash away mooy nga dindi, germs, li nga xamante ni mooy microbe yi, dirt, salte salte mooy tilim, and sweat, ak ñaq. Dégg nga, germs mooy ay microbe, maanaam sangu ci boppam lay dimbali, dafay dindi microbe, dirt, salte salte tamit da koy dindi, sweat dafay dindi ba tey ñaq. Man nga wax dirt aussi tilim tilim, waaw, parce que boo tilimee, boo sangoo day deñ. Sweat, boo ñaqee itam, soo sangoo day deñ. It's also a good habit to keep your skin and body fresh. Mu ni ko tamit habitude bu baax la, maanaam mbir mu am solo la moo xam ne da nga ko war di répéter, di ko def saa su nekk. It's also a good habit, a good habit, habitude bu baax la. It's also a good habit, habitude bu baax la, ngir lan? To keep your skin and body fresh, ngir nga mën a, ngir sa yaram chaque jour mu mën a nekk lu nooy, lu normal, yaram boo xam te ni du am ay dëgër dëgër, du am leen lu ci bokkut. Dégg nga, yaram wu normal lay nekk. It's also a good habit to keep your skin, mooy sa der, skin mooy der, and body, ak sa yaram bi, fresh, mu nekk loo xam te ni lu frais lay nekk, maanaam dara lu ci bokkut du ci rax, day normal comme aw yaram bokku di diw ni mu mel rek, nga xam te ni macha Allah day liis, jaar yoon. Ok, "I guess so." Mu ni ko waaw, foog naa loolu, jàpp naa loolu. I guess so. Ok, mu daan ni ko, yaay ji mooy wax, "Plus it can be a relaxing time. It can be a relaxing time for you. You can play with your toys in the bath or listen to your favorite music." Ko "Yeah, that does sound fun." Dégg nga, that does sound fun. Ok, Yaay ji ni ko plus, rax ci dolli, plus, rax ci dolli, dama waxan ma dolli la ci leneen. It can be a relaxing time, mën na nekk waxtu noppalu, waxtu dallu, waxtu woo xam ne da nga ciy dallo for you. You can play with your toys, xam da ngay mën a fo ci sa fowukaay yi. Toys mooy fowukaay. Yow mën a jël sa fowukaay di ci fo in the bath, ci sangukaay bi, fi ngay sangu, fi ngay dugg noonu di sangu, nga mën a jël sa nuñ ko woyetee, say fowukaay di fo. Or listen to your favorite music, wala ngay déglu sa musique bi nga xam te ni moo la dàqal. Xool musique yi la neex nga koy déglu, di nga mën tamit di fo ak say fowukaay, dégg nga ko. Rax ci dolli, comme xale daa bëgg fo, mu bëgg tam muy mën a sangu bu baax a baax, di nga mën di fo foofu. Waaw, di nga mën a jël say fowukaay boo yeggee di fo, aussi di déglu musique bi la neex. Son, doom ji ni ko, "Yeah, that does sound fun." Hii yaay, loolu nur na lu neex de. Yeah, that does sound fun, loolu nur na lu neex. Day wax den daal bëgg na li ko yaay ji di wax. Hii yaay, loolu neex na de. Waaw, day ware ni bëgg na loolu daal, parce que xale dafa bëgg fo. Waaw, loolu moo koy gën a attiré. Ok, moom yaay ji ni ko, "Great, baax na, ak kon neex na. So how about we find a middle ground? You can take a bath every day, every other day, but we'll make it enjoyable with some toys or music." Mu daan ni ko, "Great, baax na. So how about we find a middle ground?" Waa noo gisee woon nag, maanaam bu ne find a middle ground mooy yow nga am loo bàyyi, ma am loo bàyyi, ngir ñu mën a juboo, ngir ñu mën a ànd wala ñu mën a d'accord ci lenn. Xam nga xale bi bëgg na sangu, waaye sangu bis bu nekk bëggu. Yaay ji tamit bëggut muy toog lu yàgg du sangu. Mu ne ko nag, how about we find a middle ground? Mu gisal nag nu xool nu ñu def ba mën a déggoo, dégg nga. Daani ko, you can take a bath every other day, man ngay sangu par, maanaam boo sangoo tey, bu subaa nga bañ a sangu, man ngay jëlal bis daal. Waaw, you can take a bath every other day. Every other day nag bu ko tekkee naa beneen jour, yaa ngi dégg. Mais fii maanaam miñ ci yor li muy tekki mooy lan? Every other day mooy bu sangoo tey, bu subaa mu bañ a sangu, ginnaaw subaa mu sangu, yaa ngi dégg, di tëb daal. Kii daal yaay ji nan na ko dugal ci nëbal. But we'll make it enjoyable with some toys or music. Waaye nag daan ne ko but, waaye nag, we'll make it enjoyable, dañ koy def mu nekk lu neex, with some toys, ak ay fawukaay, or music, wala lan, wala musique. Mu ni ko waaw, su ko defee dañ koy def nag mu nekk sangu bu neex pour xale bi gën a sawar, say fawukaay ba ne mi ngay déglu musique booy sangu. Sangu bi yéeme na de. Son mooy doom ji di ko, "Ok mom, baax na yaay. That sounds fair." Loolu daal jaar na yoon. That sounds fair, loolu jaar na yoon, loolu dina ko mën a def, loolu daal moom ànd na ci daal. Waaw, that sounds fair. Bu ne mel mbir nekk na fair mooy jaar na yoon, sofaan bi mooy unfair, dégg nga. Ok, moom te mooy yaay m, thank you for understanding, jërëjëf ci comprendre ki, jërëjëf ci compréhension bi, sweetheart, sama nenn tuuti bi. And remember, fàttalikul, na nga bàyyi xel, I'm here to help, maa ngi fii ngir dimbali. If you have any questions about bath time, soo amee benn question bu aju ci waxtu wi nga war a sangu, maanaam sa heure sangu daal, jamono ji nga war a sangu, fekkee da nga ci am benn question, daa am leen loo ci laaj, bismillah, maa ngi nii, dégg nga. And remember, kon sooy wax ni dara mën nga ñëw, remember, nga bàyyi xel ne nga fàttali ko ni nangam, daal di wax li nga bëgg a wax. Remember, saa boo soxlaa dara rek mën nga maa woo. Remember, soo bëggee jàng anglais ci lu gaaw, jéema la bokk suñ formation bi, rawatina su fekkee débutant nga wala nga nekk ci internet bi rek, xamoo fan la sa anglais yam, lan nga war a jàng, lan nga war a jàng.
Formation bi dina la dimbali bu baax, former la bu baax a baax, nga am fondation bu dëgër ci anglais. Numéro baa ngi noonu: 75 634 34 98, 75 634 34 98. Fan yi nag ñu ngi ci promotion bi ba tey. Gaaw leen ñëw jàng anglais, lu yomb lañ koy jaayee, ndax dañu bëgg ñëpp bokk, ñëpp mën a jàng. Kaay làkk anglais. Lii moo nekkoon sunu leçon. Ba beneen yoon, take care.